RFM, rajo Futurs Médias. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi wéy di leen nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci Xalaas, mu di suñu journal fait divers fii ci RFM, ni ñu ko baaxoo bés bu nekk lundi ba vendredi, di indi ay xew-xewi jamono, di ko waxtaanee, nit ñi di ci jànge, di ci xame. Jégalu bu baax a baax nag ci semaine bi, ndax xam ngeen Xalaas amul lundi, mardi, mercredi. Li ko waral mooy màggal gi nga xamante ne ji ci lañu nekkoon. Di sant bu baax a baax nag, di ñaan sunu borom lépp loo xam ne ñaan nañ ko fa rek, Yàlla na ko sunu borom nangu, Yàlla dimbali ñu ñu koy teewee ay at yu baree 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 bare bu ñëw rek dàq bi weesoo. Jaajëfal Abdou Thiam mi nekk ci technique bi, jaajëfal bu baax a baax soxna Yacine Pouye mi nga xam ne moo fare ci digital bi. Bala ñuy soobu seen émission Xalaas, ñu dellu gërëm partenaire yi nga xamante ne ji ñoom la ñuy àndal ci Xalaas. Di leen jéggalu nag ci semaine bi ak ni nga xam ne Xalaas amul. Ci partenaires yi bokk na ci ñoom Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Ñoom gis nañu ni ñu doxalee ci période màggal gi ak ay safar yu ñu doon organisé ca Masalikul Jinaan, ca Mbour, ca Touba. Ñi ngi waaj lu rëy nag ci gàmmu gi, ñoom Optique Vision Plus Sénégal. Di leen wax rek ne képp koo xamante ne ji kon bëgg nga ay lunettes yu baax, ay lunettes yu garantie, lunettes de qualité, yomb teg ci, demal ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi. Showroom bi mi ngi fii ci VDN bi ci Dakar. Am nañu boutique bu nekk Kër Mbay Fall, am nañu boutique Saint-Louis, am boutique Touba, am boutique Louga, am nañu boutique bu nekk Mbour, am nañu également boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk Thiès. Bu ngeen fa demee, seen xol dina sedd. Numéro téléphone bi di 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Jaajëfal bu baax a baax waa Optique Vision Plus Sénégal. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñoom ñi indi gamme bu yéeme, bu baax, bu doy waar bi ñu naan Vite fait. Ñoom it ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di wax waa Sénégal rek ne lépp lu ngeen soxla ngir seen bien-être mi ngi ci gamme Vite fait bi ñu établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indi. Bu fekkee da nga am yaram buy metti, bëgg a tàggoog coono, utiliser le frotté Vite fait. Am na insecticide boo xam ne moo aay ci weñ, aay ci yoo, aay ci mbóot, ñu naan ko insecticide Vite fait. Cuuraay bant buy dàq yoo, mais également cuuraay bu neex lool ci kër. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère indi nañu ko, mu bokk ci gamme bi. Pâte dentifrice bu baax ci ay bëñ, di la bàyyil xet gémmiñ ku neex, mi ngi également ci gamme bi ak yeneen ak yeneen, savon King, aloe vera wala anti acné. 77 555 11 11, 77 806 15 19 wala 76 577 06 63. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Partenaire beneen bu ñuy àndal ci Xalaas moo di savon créole, saabu bu baax bu wóor bi, savon fait à base de carotte, miel wala citron, tànn sa bu la neex la. Savon boo xamante ne ji kon moo aay ci ay acné, picc kanam, wala bu fekkee da nga am peau grasse, utiliser le savon bii di créole. Am na savon créole, góor mën na ko jëfandikoo, jigéen mën na ko jëfandikoo. C'est un savon gommant. Ku ci bëgg ay information wala nga bëgg def say commande, da ngay woote ci 33 822 99 17, 33 822 99 17. Déodorant Malaysia, anti-transpirant, anti-odeur, qualité italienne, bonne odeur pour góor, jigéen ak xale, lépp mi ngi ci déodorant Malaysia bi. Am na Malaysia Fresh Care nga xamante ne ji kon jigéen ñi ñoo ko tax a jóg. Xeet gu neex la leen di bàyyil journée bi yépp. Képp koo xamante ne ji yittewoo nga ci, surtout ci jamonoy tàngaay bii ñu nekk, wooteel ci 77 640 21 67, 77 640 21 67, wala nga woote ci 33 822 99 17. Déodorant Malaysia, xeet gu neex, qualité bi wóor, mooy loo xamante ne ji ku ko essayé dootoo ko bàyyi. Société industrielle papeterie express du Sénégal, ñu naan ko SIPEX, ginnaaw xew-xew yi fi jaar ginnaaw màggal gi, léegi dañuy jublu nag ci ubbite école gi. SIPEX ñëw ak gaamu kaye bi nga xam ne moom lañ naan kaye teranga. Li ci gën a neex mooy kaye bu baax la, qualité bi gën, mais également dafa nekk ci promotion jamono ji, kaye teranga, ndax paquetu kaye 200 pages bi nga xam ne 5 kaye ñoo ci nekk, dañ ko wàññi ba ci 1400 francs CFA kese. Am na paquetu kaye 100 pages bi def 10 kaye, ñu wàññi ko ba ci 1400 francs CFA. Am na yeneen promotion yoo xamante ne ji kon disponible na ci cahier en couverture plastique yi, 60 grammes wala 80 grammes. Librairie papeterie Mohamed bu ngeen dem ci réew mi, mën ngeen fa am cahier teranga ak promotion bi ci am, muy LPM bi nekk Bourguiba, bi nekk Sandaga, bi nekk Colobane, LPM bu Kaolack, LPM Tilène, LPM Kër Massar, Hello Partenaire nekk fii en face Université Cheikh Anta Diop de Dakar, GBS bi nekk Mbour wala bi nekk Kaolack, LPM bi nekk Boune fële ci centre commercial Al Maktoum. Sipex di leen taxaw ngir rentrée scolaire bu oyof ci parents yi, looloo ko tax a jóg. Képp koo xamante ne ji da nga bëgg di jënd ay fournitures scolaires di jaayaat, rawatina cahier Espoir wala cahier Teranga, demal seeti waa librairie papeterie Mohamed wala nga woo leen ci 77 633 21 24, 77 633 21 24 wala 77 571 07 02, 77 571 07 02. Sa xol dina sedd ndax prix bu baax lañ la koy jox, yow miy jënd di jaayaat. Real Premium Energy Drink di boisson énergisante bu baax bi nga xamante ne ji looy wër ci boisson bu naturel mi ngi ci, amul taurine, amul aspartame. Loolu tax na kon muy doon lu baax ci yaramu doomu aadama, di leen yokk cawarte. Mën ngeen ko am fu nekk ci réew mi, rawatina ci suñu point de vente yi, muy ci Auchan, di ci Carrefour, Supeco, boutique Total Energy ci Aydon, ci Pridou wala ci Sakanal magasin. Boisson énergisante bu baax bi di Real Premium, Real Mix Premium Energy Drink, ma leen koy conseillé. Ñu jeexale ak Infinix, borom téléphone bu garaaw bi, borom téléphone bu yéeme bi. Infinix wane boppam ci màggalu Tuuba gi ak promotion bu am solo boo xamante ne ji def na ko. Infinix di leen xaar, mais également ci gaamu téléphone yi, muy Hot 30i rapide et fun, téléphone bu baax boo ko jëndee cadeau yu neex a neex moo la fay xaar. Bokk na ci 10 gigas de connexion plus 300 minutes d'appel boo xam ne dañ la koy may comme cadeau de bienvenue. Képp ku ci bëgg wala ay information yu gën a yaatu, wool équipe bu Infinix ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Partenaires yooyu la ñu gunge ci, ñooñu doon gunge ci xalaas tey nag seen émission xalaas. Paas ma nga ca màggal ga yegseegul abayit naka noonu, ba tax na ni ñuy def mooy ànd ak yéen ci xalaas yi nga xamante ne ji jaar na fii ci semaine bi, sénégalais yi di ko laaj, am ñu ko raté woon. Noonu lañ leen dafa tànnal laata leen ci yi nga xamante ne ji kon yéen a ko doon laaj. Bismillah.
Xale bu jigéen bu am 25 ans, am jëkkër bu am 73 ans. Ñoom ñaar ñuy sëy, dem ba ci biir. Borom kër gi bett kook benn paa boo xam ne 80 ans la. Nee na paa mën na ko sax maam. Léegi les faits ci la ñuy ñëw. Ñu dem.
Ayca.
Ayca.
Man dafa am ndogal bu ma dal boo xam ne ndogal bu doy waar waar waar, ndax benn xale bi jigéen daal, man ab chauffeur camion la, ci benn série laa doon liggéey, mooy fu ñuy xaree bant yi. Fa laa nekkoon di liggéey, ma gis benn xale bu ndaw daal, benn xale bu jigéen daal, mbirom doy ma lool lool lool. Comme moom daal waa juróomi taxu ñu seen loxo jotul seen ginnaaw daanaka kër gi daal, man maa leen yoroon. Dañu far may ma xale bi, ma takk ko ci sunna alfarata. Ñu toog, man mi wax ak yow 73 ans laa am. Moom bu ma koy takk boobu mu ngi 25 ans. Yàlla may ñu jaboot, mais xale yi dund ñu, kenn rek moo dund, mooy xale bu jigéen. Bu ñu toogee ba suñu liggéey bi, suñu série bi tas. Alors ma comme ne xam ne comme bi ñoo dëkku ma fa, ab liggéey am ma fa yóbboon daal. Ma dellu si ñëw toog Ziguinchor. Bi ma toogee Ziguinchor, xale bu jigéen bi, wax dëgg Yàlla, feyal naa ko école, feyal naa ko formation, muy affaire létt yooyu, amul lu ma ko deful daal. Yaakaar ci moom lool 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 lool, ba Yàlla def daal bu ñu ñëwee Ziguinchor amuma liggéeyuma. Ma toog nag, suma bët yi, suma leer yi, suma jiji bi leeru noonu. Alors may dem garage di yendu foofu, léeg-léeg ma wàcc ak 1000 francs. Xale bu jigéen bu ñu yoroon toog, mu xam naa mu xam yërëm ma lool, mu ne ma man mun maa toog, xaaral ma dem daan suma doole, lu ma am ma indi ko ñu bokk ko. Xale bu jigéen bi dem di daan dooleem, muy liggéey mbindaan, ñu ngi koy fay 20 000 francs. Bu weer dee, bu fekkee mu jënd saako keeb indi ñi ci dund bi. Xale bi jigéen daal mu far daal am jëkkër. Sa benn mbokk laa ko may, kooku professeur arabe la, moo takk xale bi jigéen bi. Bi mu takkee xale bi jigéen bi ba pare, xale bi jigéen bi dem sëy. Ci laa commencé am tolof tolof ak ndaw si. Mu ne moom tamit day dem liggéey parce que mënul toog noonu. Waaw, mooy sama jabar. Mu dem di liggéey di fobeere, mu gisante foofu ak benn papa bi mu nga 80 ans. Góor gi 80 ans la am. Kër gi ci boppam man moo ma mag parce que man maa ngi 73 ans. Kooku mat na ko maam, waxuma la baay. Léegi mu nekk foofu di liggéey, di dem di fobeere. Waa ji ab gardien la ci benn école, moom góor gi, mais dëkkul ci école bi, mu ngay dëkk à côté. Moom fu muy fobeere ak góor gi fu mu dëkk sorante wuñu. Léegi benn bés nee na day wàcc, dafa wàcc rek, taw bi jàpp ko ci yoon bi. Mu dugg ci perron été góor gi, fekk góor gi a ngay ataaya. Mu daal di elli ataaya, mu may ko. Ba mu ko naanee ba pare, mu ne ko: "Yow daal da ngay xaw a niroog suma jabar koo xam ne la daa génn àddina." Sama jabar ne ko: "Ah, nit ñi dañuy niiroo." Mu xellir ko ataaya bi. Mu ne ko: "Saay boo ñëwee, ah, man ngaa jaar fii di naan ataaya."
Boo wàccee rek mën ngaa jaar fi. Mu ne ko baax na. Sama jabar wàcc jaar foofu, mu am lu mu ko jox daal. Keroog la sakkante ak ndaw si. Bi mu sakkante ak ndaw si ba pare, ndaw si amaatul jàmm. Saa bu ñëwee mu jaar ci góor gi. Boobu góor gi dafa kii jabaram daa voyagé woon. Xam naa ne bi jabar ji ñëwee, finalement mënaatuñu sekk dara ci kër gi. Léegi nag mu ñëw, sama jabar indi ko sama kër. Parce que man 4 heures laay jógee kër ga. Su ma jógee foofu 4 heures dañuy jóg, damay xaar bi ñu julli gee. Bi ñu jullee gee ba pare day jóg a ñibbi kër ga.
Dégg nga? Léegi ndaw si doon na dem di fekk paa bi am 80 ans bi. Fekk paa bi jabaram daa voyagé woon ba jabaru paa bi ñibbisi na. Donc mënutuñ def dara ci kër paa bi. Ñu war a délocaliser championnat bi, indi ko ci këram moom mi.
Seen kër.
Mu war a leen a fekk foofu nag.
Moom fi muy sëy.
Waaw.
Maison conjugale.
Waaw.
Fi nga xam ne fi la xale bu jigéen bi di sëy.
Waaw.
Fa lañ leen bette.
Moom mi moo leen bett kay moom.
Ci biir kër gi.
Bët ak bët.
Ci biir kër gi.
Waaw.
Kay looloy mbiri seytaane. Gis nga bu la bëggee weer, da lay def loo yëf yu dof yoo xam ne, xam nga bon moom baaxul. Mais bu ñu doon bonee ci kër ga ñu doon bone, danañ leen yéex a yëg.
Waaw.
Mais bi ñu demee ba seytaane jàpp leen, bon jàpp leen, ñu ñëw ci kër gi nga xam ne fi la xale bu jigéen bi di sëy di fi def li ñuy def. Boobu mooy maanaam seytaane mën na leen.
Xam nga Njaay, loolu ñun ci suñu kàllaama, ñun ñi nga xam ne ay nante lañ, xam nga suñu kàllaama loolu mooy lan? Cuqale. Loolu mooy boo cuqalee. Xam nga Njaay, boo cuqalee ay li ngay toog naan dañ ko moo tax ñi nga xam ne ñoom dañuy tux, ñoom loolu siig lañ koy waxee, siig siig. Mais ñun ñi nga xam ne duñ ngaaka, ñun loolu cuqale lañ koy, maam boo cuqalee moo too xaar ay ba suba ak ay yooyu moom boo.
Mais cuqale ci jabari jàmbur.
Am loolu laa lay wax nag, mooy Njaay, lu bon lu bon la.
Mooy sa seytaane la xasu na ja.
Waaw, boo cuqalee.
Léegi bi ñëwee ci kër gi.
Déglul.
Benn bés ma jàpp, ma fàtte suma portable. Portable xaw ma fan mu daanu daal, fu mu la xam naa fi ci jàkka ji la daanu. Léegi xale yi ma fa nekk, léegi xale yi ñoo ko far. Man ma defee ne kër gi laa ko bay. Ba ma demee kër gi, fekk ndaw si ak góor gi foofu sama digg laal. Nu ko seen yaay, nu leen seen yaay jure. Mais damaa ñëw sama diggante ak Yàlla, damaa taxaw may lox mel ni li taa téye sama gémmiñ, mënuma wax. Ci laa dóor góor gi, mu jóg, mu xool ma, ma ne ko jógal, mu daal di jóg. Mu jógee, góor gi di lox, sama jabar jóg, mu daal di wodd séram. Ma ne góor gi solal sa tubéy. Mu sol tubéy sax mënu ko sax, daa doon lox. Man maa ko jàppale ba mu toog sol tubéyam. Bu ko sobee ma ne ko jëlal sa mbubb, mu jël mbubb bi. Ma ne ko solal mbubb bi sax da ko renversé. Léegi au lieu mu jox ma ginnaaw, mu defee ne man dinaa ko dóor wala dafa am lu ma yore pour jam ko ko. Muy arrière mel ni oto bi arrière ba génne ci bunt bi. Bu mu génnee ci bunt bi, ma ne ko demal, yow tooñuloo ma, sama jabar moo ma tooñ, ci la fi indi moo ma yeb, yow loo ma. Man ko yow mag nga, demal. Góor gi gomewu ko sax, daa doon arrière ba jógee ci suma bunti kër, ci biir ci ëtt kër gi, mu continuer dem. Ma daal di ñëw, ci laa continuer ñëw ci jàkka bi, waxuma dara suma jabar. Bi ma ñëwee fi ñu jullee ba pare, ma fekk ko mu jógee kër ga dem toog ci beneen kër, mu sukk. Mais gis nga ci diggante bi góor gi bu mu demee, damaa jàpp julli ñaari rakk, sant Yàlla ñeent juróom-ñaari yoon. Ma xam ne Yàlla masal na ma ci seetaani, ndax góor gi mënoon naa ko def loo xam ne ma dem kaso. Gannaaw Yàlla musal ma ci loolu, moo tax ma julli ñaari rakk sant Yàlla. Mu daal di jàng, ndaw si ñëw, mu ko buju sukk suma ñaari loxo, mu jàpp suma xaw, mu ne ma jégal ma, def naa la, musuma laa def lu naxare, lu la naxare, waaye jégal ma. Ma ne ko man bu ma jégal, bu ma jégalu, dama jégal Yàlla suñu borom. Ma bàyyi ko man, ndax man wéeruma, prostate laa yore, géej naa sëy. Prostate boo ko yoree doo tal sëy. Xam naa ne daal moom mënul toog, loolu moo ko dugal ci lii. Ñu toog, ndaw si daal mënu maa xool ci bët ndax gàcc. Toog nañu ñu dawal un mois. Benn bés mu woo ma, bu ma jullee gee ba pare ci fajar, bala ma jógee julli fajar, ma ñëw fekk mu toog. Mu ne ma mënuma laa xool benn ñaari bët, mënuma laa xool ci bët ndax gàcc. Taranga bi du passé suma diggante ak yow. Gàcce bu ma dal mënaatuma toog ak yow. Dama bëgg daal nga may ma suma baat. Ma ne ko ma bàyyi la sa baat waa ndax la? Mu ne ma mënuma toog ak yow. Mu ne ma gàcce bi daal mënuma ko supporter. Te ma nekk fii, mu ne ma damay ñibbi Bignona. Ma ne ko ah waaw, ma ne ko baax na. Demal woo say seede. Mu daal di woo di dem jël beneen waay yow. Ma ne ko kii xaw ma ko. Demal Bignona, fa laa la takkee, demal Bignona nga indi sa ñaari seede. Bu weer bi dee waa ji bu fu mu feyeeku, bu ñu ko fayee ba pare mu dem indi ñaari seede. Ma ne leen nag du suma sago, moom moo ma ñaan baat, ndax man wéruma, ndax lii moom xam naa ne du ko bay, dina continuer ci lii, bu dul ci góor gi dina dem ci beneen góor, te man lay yokk feebar, jaru ko. Ñaan na ma baat, waaw, suma sabari man kenn daal munuma ko may baat daal, mais seet naa ba seet daal pour libérer ko daal mu am jàmm, am jàmm. Ma ne ko mën naa ko may baatam, ci laa ko may baatam, mu boobu bagage am dem.
Ndaw si Kaolack la dëkk. Da doon liggéey ci moom li mu expliqué. Doon jaay sandwich boobu nag, ay mbokkam ñëpp dañ ko fekk si woon nag. Mu xëy benn moment, taawam bu jigéen war na lor ab apprenti bus ëmbal ko. Jafe-jafe yi commencé ci moom. Taaw bi am doom, jël doom ji yóbbu orphelinat. Mu commencé misère loolu pareegul. Taaw ba fàq jëlaale beneen rakkam bu jigéen ba am 19 ans yóbbaale. Jëkkëram màndi dóor. Ba tey moom mooy wax de.
Jëkkëru kan?
Moom ndaw si jëkkëram moom. Papay xale yi. Ba ñu mujjee divorcé. Fi mu nekk ni moom cundum moo dëkk. Moom kese moo dëkk, Yàlla muur ay bëtam.
Moom soxna si.
Waaw.
Te taaw ba bu jigéen ba dem na.
Dem na.
Yóbbaale beneen doomam.
Rébellion, waaw.
Tas na ca sëy ba.
Waaw.
Te mag la.
Waaw, ba pare bët yi muur na. Ñu ko déglu.
Ay ca.
Jërëjëf.
Dama sonn, du ma gis. Ba may am daan liggéey di jaay, samay mbokk yëpp dañ daan ñëw ci man. Tey sama bokkal ndey ak baay ñi ngi Kaolack, dinañ toog at duñ ñëw seeti lu ma nekk. Te man du ma gis, bitig ba mënuma faa dem ak sama bopp. Sama bët dafa muuru, gisatuma dara. Sama taaw ba muy am 7 ans fa la ma papam bàyyi dem yoonam. Ma fexe ba dugal ko ji mamar muy jàng. Ba année bi mu waree am BFEM, mu dem benn apprenti bis ëmbal ko. Bi mu ko ëmbalee, mu daal di jël doom ji daal di koy delloo. Bu ma doon gis du yóbbu sama sët. Loolu métti ma loolu, ma di ko xalaat, di jël xale bi yóbbu ko orphelinat bu Mbuur. Ma koy dégg te mun ma ci dara, sama bët baaxut. Ki topp ci moom mooy ki ma yërëmoon. Su ma lekkaan moom la, su ma naanaan moom la, bu ma fóotaan moom la, lépp moo ma ko daan defal. Mu jël ko détourné ko ba ànd ak moom dem yoonam. Ma toog fii man kese ci biir nekk. Damay dëkk ci kër sax du ma am lu ma fayee luyaas. Su ma borom comprendre daf may génne. Moo tax fu ma dëkk 2 weer, 3 weer, ñu génne ma, ma dem fa làmbaatuwaat. Nit ñi di ma dimbali ba ma amaat sagaru néeg dëkkaat fa. Damay tëdd sama biir néeg bi sax du ma lekk. Fi ma tëdd nii aw ma lu ma fajoo, lu ma jëndee paracétamol sax aw ma ko. Képp ku am ndimbal tey defal Yàlla mu dimbali ma te Yàlla tax, ndax man bitig ba sax mënu ma fay yóbbu sama bopp, du ma gis.
Ma bëggoon ñu taxaw tuuti pour nga indi ay leeral si jafe-jafe yi, ndax yaa ngi wax ne sa mbokk yi ñi nga bokkal dañ la daw, gisoo leen. Yow Kaolack fii nga dëkk, ñi nga bokkal ñoom anañu? Xanaa da nga leen déggatul wala da ngaa xamatul fu ñu dëkk ak yooyu?
Bokkal ba may mën di am, fu ma nekkaan dañ ma fay fekk. Ba ma daan liggéey di jaay sandi, sama bët yi dara nekku ci woon. Fu ma nekkaan dañ ma fay fekk. Lu ma
Daal sa bët yi mën nañu wax ne daf la dab.
Daf maa dab, 3 at dong la tollool. Danañ toog at du ma ci gis kenn, kenn du ma ñëw na ma salaamaaleykum, noo fanaanee.
Sa kër famille moom fa la ñu nekk fii si Kaolack? Xanaa ñoom xamuñ ne yow sa bët yi dafa muuru?
Sama yaay dafa gaañu, sama papa dafa gaañu. Ñoom kenn ku ci nekk sa appartement nga bu dëkk ci. Waaye maanaam ñoom ñi yëpp amul kenn koo xamante ne fexe na sax pour tabaski kër wala korite sax mu ñëw na ma kaay toog fi sama wet ba bés bi passé. Man daal bu ma yeboon ne fi mu ne aw ma kenn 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 kenn. Jàmbur yi sax lañ may xool leen la ñu sax ma te Yàlla tax fekku ñi ma bokkal. Ñi ma bokkal daal ba ma melee nii ba tey xamatuñ sax ci lan laa nekk. Man nag ma daal di dem ak sama ngor, dem ak sama ngor ne man tamit bu may dee dootuñ ma xamal. Ma toog jàpp ci Yàlla. Sama doom ju taaw bi moo yóbbu sama doom bu ndaw bi.
Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay. Mu jël ko yóbbu ko. Ku ndaw ki yërëmoon na ma, daf ma daan dimbali. Taxawaalu rek lay def. Benn xale bu indice lay àndal koo xamante ne dafa ba ndeyam ba baayam. Fu na lay dem, fexe na ba xëcc ki nga xamante ne moom ma doon dimbali, ànd ak moom dem yoonam. Ma des man dongu ci nekk, aw ma kenn ku ma dimbali.
Xale yi moom ana seen papa anam?
Xale yi seen papa gisuma ko bañ amee 7 ans. Seen papa lim daan def moo taxoon ma ne na ma bàyyi, ndax da daan jël mandi di mandi, bu mandi kër gu ma dëkk mu fay turbale. Fi mu nekk kenn rek laay gis, muy sama doom bu góor bu ndaw bi. Moom rek mooy xëy di ñëw di dimbali.
Moom anam jamono ji?
Moom ci papaam, ndax kee ba ma tàqalikoo moom dafa am keneen ku ma taqaatoon, ma am ak moom sëñ Fallou. Ñoom ñii, ñoom ñaar ñii, ñoom ñaar da doon topp ndax seen bon gii di leen di duux, di leen di jéem a jubbanti. Suñu waa kër yi ñëw di xuloog moom, fexe ba jële ma foofu. Moom daal ki nga xam mooy ki nga xamante ne nii mooy doom joo xamante ni moo may nemmeeku. Waaye kee ku mag ki yóbbu na ko ndaw ki. Dañuy dem ay Mbuur, dañuy dem ay Dakar, fu nekk la ñuy dem.
Taaw bi ngay wax ni moom ñaata at la am boo koy xayma?
Am na 21 ans.
Di la fekk fii, yow rek yaa fi dëkk fi mu ne nii, yow rek?
Man kese ak Yàlla.
Man li ma jaaxal mooy yow comme sa bët yi gisul, kon yenn besoin yi, yenn soxla yi boo ko bëggee, kat moo la koy defal?
Du ma ko am, du ma ko am. Sëñ Fallou mooy ñëw fii suba teel bi dimbali ma. Bu xasee ba jëndal ma ndékki, bu demee dimbal rek lay ñaan de.
Fan nga dëkk fii si Kaolack, quartier ban?
Maa ngi dëkk Poste 2.
Bustaan 2.
Te Yàlla.
Nañ dem.
Sama gars yi.
Lu ci topp?
Ndaw si tamit de mi ngi ci guddi gu bët setagul de. Waaw. Ndaw si nee na benn xaritu magam moo ko fekk seen kër mu toog. Mu ñëw mu ne ko dama am benn liggéey bu ma war a def.
Mais dama am lu ma war a signer te il faut am ku ma témoin. Te comme sama mag nekk fi, dama bëggoon ñu ànd ma ne yow nga témoin ma. Ci li ndaw si wax. Neen mu ànd ak moom. Waa ji dugg ko ci oto, ñu dem ba ci benn kër, dugg ci salle bi toog. Benn femme génn ak benn waay, ñu ñëw yëkkati benn mbuus jox waa ji. Waa ji ñaan leen, ñu génn dem. Ndaw si ne ko li mooy témoin, mun ko waaw.
Signé wul, bindul.
Signé wul, bindul, rëddul. Ndaw si neen bu mu ñibbisee seen kër, waa ji wàcc topp ko ba ci biir néegam, sànni ko mbuus bi ne ko jëlal, xam naa loolu bagage jigéen yaa koy soxla. Mais leneen ci biir mbuus ba mooy problème bi. Perkaal, ay perkaal la ci nekk. Boo xam naa dafa wax perkaal, mais pas parce que perkaal mooy bu weex bi. Mais malikaan mooy bi am yu rouge ak yooyu noonu quoi. Bu ci nekk am couleur yu différent ba mu nekk ñett, ñu xaatim ko ba mu fees. Waa léegi, ndaw si gàddu na mbuus ba yóbbu marché moom it. Comme malikaan la. Dem na ci luuma fekk ñuy ñëw ay sërëg yooyu, mu ne danañ koy jaay. Jaay na ko, lekk na xaalis bi, la ca topp mooy wax ji. La ko ca fekk moom ndaw si.
Ah, ilaha illa. Ñu déglu.
Déglu.
Benn mag bu ma bokkal benn baay. Léegi ab xaritam moo fu ñëwoon benn bés, fekk mañ ba fa tëdd di nelaw. Mu nuyu sunu waa kër, sunu waa kër fay ko. Mu daal di may laajte, ñu ne ko maa ngi ci biir di nelaw. Mu ñëw fëgg ma, wuyu ko. Mu ne ma soxna si de, man kaa mu ne ma man de dafa am benn kayit yu ma déposé woon. Léegi nag déposé bi nag woo nañ ma ne ma kayit yi génn na. Léegi nag il faut nag nga am ku la témoin pour nga mën a jot say kayit ba mën a commencé liggéey. Te léegi comme sama copain néewatu fi, dafa génn voyagé, te yaay rakam te def naa le comme moom. Léegi su ma soñoon nga ñëw jàppale ma, ma dem nga témoin ma, ma signé ndax ma mën a jot sama kayit, ndax ma mën a am liggéey. Man ka loolu dama problème, comme sama ma ngay àndal bu débati suba ngoon ba xam naa la comme ni ma xamee sama mag. Léegi ñoo nga nee nga da nga am liggéey bu ku la gunge pour nga mën a signé jot say kayit mën nga am liggéey. Mun naa man ko amul benn problème, mën na noo dem. Waa ji ànd ak ñaari xale góor ak moom mu ñett. Léegi mu daal di yor kii nu ci ab 4x4, ma daal dugg ci oto bi. Léegi bi ñu demee fi ma yóbbu, ñu egg nuyoo, ñooñ daal nañu entré, ñu dugg ci biir salle bi toog di waxtaan. 5 minutes, ku góor ak ku jigéen daal di dugg si, daal di ñëw ba xool ma, ma nuyu leen, ñi fay ma, ñoom mi mu présenté ma leen. Après ñooñ toog ba mu yàgg, ñi daal di génn. Bi ñu génnee nag, ñi daal di dugg si waat. Nii bi ñu dugg si waatee, am mbuus lan yor, mbuus mu ñuul. Léegi mbuus mu ñuul bi nag, ndeke perkaal lan ci dugal, bu xonq ak bu weex ak bu ñuul. Ñu ñëw toog waxtaan ba mu yàgg, ñu ne grand bi de diw de lii lan la doon doyee, daal yëkkati mbuus bi daal ko koy jox. Waa ji daal jël mbuus bi. Ma ne ko léegi, ñu ne ko mu ne leen li ngeen bëgg yàlla na ko yàlla defar, dàqale li ngeen ragal. Ñu xoolante ñoom ñett. Ma ne ko yow li nga ma doon doyee? Mu ne ma ne ko kon maa ngi ñibbi. Daal jóg, ñu daal di may topp, ma génn dugg ci oto bi, grand bi fekk ma fa, daal ñu jël mbuus bi dugal sama diggante ak moom, mais waxuma woon dara. Oto bi daw ba tollu kër gi nga xam ne moo jëm këram directement, mooy leen may leen ma fi ma wàcc, après yéen ngeen continuer ngeen yóbbu ko. Ma ne ko déedéet, comme yow yaa ma jële ba suñu waa kër xam ne yaa ma fa jëlee, na nga ma delloo ba suñu waa kër xam ne yow mi kat fa nga ma jëlee delloo siwaat nga ma. Mu ne ma amul problème. Léegi man ba oto bi wàccee ci bunt kër ba suñu waa kër xam ne man oto bi mu fa jëlee moom muy ñëwaat, maa waaxu dugg suñu néeg. Léegi bi ma waaxu dugg sama néeg noonu rek, mu daal di waaxu ñëw fekk ma ci biir néeg fëgg. Ma geesu, mu ne ma soxna si am. Ma ne ko lii nag? Mu ne ma sama rakk nga te xam naa lii problème jigéen la, yow yaa ko gën a yitte woo. Léegi am daal koy santi kaw lal bi. Mais bi ma ñëwee ba ñëw ci kaw lal bi di xel li ma jox, waa ji daal di dem yoonam. Après man tamit ma xool affaire bi mu nekk ay perkaal. Ma woo sama benn jabar mag ne ko waaye xoolal lii ma kiy jox pour lan la? Mu ne ma lan la? Man ko mi ngi nii, expliqué li ma waa ji jëlee ci kër gi ak li ma mujjee jox. Man ma lii de doy na waar. Man ko waaye garaaw, yàlla baax na. Léegi ma jël ko daal di koy teg ci suba ga, may dem marché, daal di ko yóbbaale ba sa altine la. Ma romb benn meer ci garab bi foofu nga xam ne ñooñu ñi luuma yi, jigéen ñi luuma di jënd sër yeeg jaayat ñoo fay taxaw. Mu seen mbuus bi ne ma soxna si, ma ne ko mu ne ma li nga yor day jaay ay sër la. Ma ne ko waaw. Mu ne ma xool, ma won ko. Mais bi daal di dindi ñaari ñetti piis yëpp teg, ne ma loo jaayee lii? Ma ne ko loo fay? Mun ma déet, yow mi jaay kay yaay wax. Ma ne ko man ko lii dañ ma ko jox te xawma lu ma ko doyee, amul ma benn njëriñ. Mu yëkkati seen bi daal di may jox. Ma dox ba mu yàgg, mu waxuma, ma dëpp. Mu ne ma soxna si, man ko mun ma xool nga li nga yore? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma xooloo ko benn yoon? Man ko man kay nii lan ma ko joxe démb rek, ma xëy rek xam ne amaluma njëriñ, ma ne naa ko génne jaay ko, amaluma benn njëriñ. Mu ne ma lii, man nga mu ne ma dañ koo xaatim alxuraan ba mu fees. Ma tiit, man ko xaatim? Mu ne ma waaw. Mais bi daal di koy tas benn côté bi te ma xoolal, ma xool, mu tasaat benn côté bi ne ma xool ba ñetti yëpp piis yëpp. Ma ne ko waa lii pour lan? Mu ne ma lii da xawma ku la ko jox waaye du lu baax. Man ko xam? Mu ne ma waaw. Man ko léegi lemaatal nga jël sa 5000 nga jox ma ko. Mu ne ma déedéet, comme parce que ma ko jox ba pare rek, jëlal 5000 bi nga dem, man dinaa xam ni ma ko defaree ba daal di koy mën a jëriñoo comme ni ma ko bëggee. Man kam problème, ma daal di ñib si. Léegi ma ñib si na ba ma tëddee ak 5000 bi nag, wax dëgg yàlla mënu ma ne 5000 bi lii laa ci jënd, ndax man boobu tiit naa te waa ji li ma wax ak li ma jox mu su wute na. Léegi nag boobu léegi nag affaire bi nag jàpp ma nag feebar, fu nekk ma dugg fa, lu nekk ma def ko, mu sonal ma.
Affaire bi su ma dikkalee, bu fekkee ma taxaw damay daanu. Léegi nag su ma daanoo nag, mu commencé nag fan yoo dootuma amati jàmm, mu sonal ma, sonal ma, sonal ma ba suñu waa kër jël ma yóbbu ma hôpital, ñu xool ma, def ma analyse, defal ma rajo, mais gisuñu ci man benn feebar. Mais ba léegi affaire bi daf may dikkal, mënuma dem fenn, mënuma def neen, ci feebar laa nekk, feebar laa nekk. Su ma tànnalee semaine semaine mu daaneel ma. Fu ma xam nag dem naa fa, mais affaire bi mënu deñ. Maa ngi sàkku ci yéen dimbal, ku ci am xam-xam wala nga am loo ma ci mën a dimbalee ba lii ne sama yaram dañ day. Maa ngi leen di sàkku ni ma am ci yéen
Loolu la wax de, Ndiaye.
Maa ngi soog a xam ne tax nga ne mi ngi ci guddi gu bët setagul.
Waaw.
Di problème dëgg la. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Société industrielle papeterie express du Sénégal di Sipex mi ñu indil Kaye Teranga, marque Infinix mi ci gaamu téléphone bu baax bi, Real Mix Premium Energy Drink ak Malaysia Fresh Care anti-transpirant anti-odeur qualité italienne ñoo leen doon may seen émission Xalaas.